Président de la République, il va continuer ainsi, le gouvernement ainsi de suite, parce que loolu moo soxal Sénégalais.
Wax na ni ñuy xaar pour établir calendrier bu war a mën a permettre bu fekkee dañoo war a dem ñu dem, te it primeur bi dinañ ko accorder les autorités françaises ci bis bu ñuy génn ci réew mi. Ngoné Saliou Diop, loolu it bokk na ci li nga xamante ne tontu la mooy naam ci ni mu tontoo moom président de la République di nga xam ne mooy ni la ñu bëgg mooy ñu jóge fi, waaye du doon xëy na jóge boo xamante ne du am calendrier bu ñuy établir boo xamante ne moo koy fësal. Xëy na wax ji mooy kañ lañu ca yegg.
Man damaa jàpp ne ñoo ngi doog a am président de la République bu ñu respecté.
Ginnaaw tontu yim ci Ah.
Mën naa ci bañ a bokk gis-gis ñeneen ñi, mais man maa ngi doog a jàpp ne ba ñu koy fal mois de mars, mu ne lépp lu jëm ci souveraineté dana ko téye.
Waay.
Loolu la wane démb. Ba pare bu mu defee discours ba pare, li ci gën a neex mooy amul kenn ku wax naan président la moo tax mu accordé interview yu tubaab yi. Ndax ba mu faloo, balaa muy wax ak kenn dafa wax ak waa réewam ba pare. Xam nga amuñu woon habitude di gis président de la République bu bëggee wax wala su bëggee yóbbante askan wi sax day daw jël avion dem.
Waay.
Bu demee wax, bu xëyee Sénégal yëpp ne kuppati kole ngir mën a am lu muy wax. Te nag interview bu ñu yàgg sàkku la ci moom.
Waay, waxoon na ko sax d'ailleurs.
Waaw, mais dafa joxoon primeur bi journaliste yi nga xam ne ñoom ñooy journaliste yi nekk ci dëkk bi, wax ak ñoom ñëpp dégg ko. Pour ñëwaat ci li mu wax démb, fulla ak fayda gu mat sëkk la wane. Dañoo foogoon ne Ousmane Sonko daa doo nga am fulla, waaye président tam ko am fulla ak fayda la. Ku éloquent la.
Dañoo xamul Diomaye.
Xamuñu Jomaay nag.
Wallaay.
Ndax jour bi ñu toogee fii ci Azalaï, PM mu ngi ko doon wax naan da ngeen foog ne kii
Ku weddi laaj may mën a Ndour Faye.
Ma maa gën a sant yéen waaye.
maa gën ci, waaye da ngeen ko xamul. Kon moom xam na ko. Donc li nga li ñu doon wane yëpp ak li ñu doon wax ci moom yëpp, démb wane nga ko, muy ci éloquence beeg, ci wax jeeg, ci fulla beeg, ci fayda bi yëpp.
Ay.
Pour ñëw nag ci li nga xam ne wax na ko, wax na leen ko. Xam nga fay dafa am lu mu wax léegi te bàyyiwu leen ci xel. Mooy ki nga xam ne moom mooy journaliste bi ko doon interviewé. Bi mu ko laajee question bu mu ko tontu, daf ko tontu. Xam est-ce que comprendre li mu bëgg wax?
Maanaam.
Bi mu ko laaj ci présence su base française fii ci Sénégal, daf ko bëgg wax ne li may tontu du yow laa koy tontu.
C'est ça.
Mais dafa am bu jotee ñi ma ko war a wax, peut-être que ñoo la koy wax, yow nga dégg ko, mais du man nga ci man nga ci man nga koy déggee.
Maa la ko wax nga koy déggee.
Te muy dëgg. Looloy fulla.
Ah, loolu mooy fula di.
Kese.
Yow boobu ba tey yaa ngi dégg ku ci nekk naan français yi dañoo war a seppi seen loxo ci doxaluñu Sénégal. Ñoom bu ñu ñëwee dañoo won France ne ko fii nga war a yem. Du yow yaa ñuy wax li ñuy def, du yow yaa ñu fal. Ndax dañuy daan wax naan France mooy fale. Ba ku falu dangay dem tàggu ji leen wala nuyu leen. Ñoom déjà defuñu ko. France moo mujjee ñëw ci ñoom. Tey France moo ñu soxla, ñun soxlawuñu France. Te déjà fulla ak fayda gi nga xam ne war na leen ko démb, discours bi nga xam ne discours de vérité la. Discours boo xam ne képp ku ko déglu loo ko nawoon benn naw nga ko fukk. Ndax nekkul kuy xool tubaab am benn faiblesse bu ndaw wala am benn tiitaange boo xam ne bu waxee président France dina toog ne ko woo ko ne ko booy li nga koy wax waxee ni nga ko doon defee Macky Sall, déedéet. Parce que amul benn compte boo xam ne daf koy rendre ñooñu. Yaakaarul ci ñoom. Newul nag daf leen di bàyyi dañuy kuppati, déedéet. Waaye lépp dañ koy waxaat ba ku ci nekk xam fii nga war a yem wala lii waroo ko mën a dépasser.
Ñu yem.
Lim leen wax nag lu leer la. Nekkul di leen raay raayal pour ñuy xool naan kii fii la jëm, daf leen wax ci digg bi. Na leen lii moo mën a am, lii mooy am. Ñëpp nag di ko rafetlu.
Waay.
Foog naa dem képp ku nekk nit ñoom waa Pastef ni ñu bindee ay post féliciter président de la République, war nga ko mën a féliciter ci discours de vérité bi nga xam ne tenir na ko à l'endroit de la France. Te ji nga fulla ak fayda gii mu leen woon, non seulement dina tax duñ ko yab, waaye li nga xam ne bëgg nañ ko xam ci le premier décembre lii nga xam ne ñëpp dañ ko jël en mai di ko waxtaane.
Waay waay
Yow démb nga ko doon waxtaane fii.
waay.
Ñu doon wax ndax archive yeeg li jot xew tey France dañ ndax xam nañu lépp, ndax lépp dinañu ko xam.
Ndax xam nañu lépp. Ah.
Man yaakaar naa ne lépp dinañu ko xam ndax ci comportement wam la. Xam nga tey bu ñu demee ba Macron bind lettre ne ko du mën a ñëw, man ma musuma xalaat ne dina ñëw Sénégal.
Jërëjëf.
Man xalaatuma ko ni ma mës a xalaat ne Macky du ñëw, man noonu laa xalaatee moom du ñëw. Waaye nag comme reconnaître na ci lettre bi ne ko yëf yi massacre la woon, c'est déjà bi mosu ko reconnaître.
Ah, massacre.
Ñaata at ñuy feetee lu jëm noonu mosu ko wax.
Ah.
Nis mosu ko sax xalaat. Ni ngay toogee tey ci plateau yi di ko waxtaanee ni mosoo gis sax mu intéressé leen à ce point, mënul am. Waaye dafa fekk nag njiit moom su baaxee yow soo góorgóorlu tuuti dangay dem.
Cegi.
Il faut tubaab yi xam ne ñoom yaakaaruñu ci ñoom pour dund.
Ci.
Démb dégg nañu madame le ministre de la pêche la mu wax ci accord de pêche yi, di ci ñëw.
Waaw.
Da nga leen di wan ne yéen du yéen a ñu téye. Gis nga kaa ma wax la ci ñoom ji ngeen di Ousmane Sonko di waxee, Diomaye di ko waxee, day dem ba langage boobu la ay ministre am di waxee.
Di waxee.
Dañuy wax wax dëgg, wax ak ñoom, siggi xool leen, parce que doo toog xalaat daat ne ah su ma génnee kat après dinañ ma woo, wala su ma bëggee dem France lii ak lii ak lii.
Waaw. Sa yoon ci.
Tey ñun la, ñun ñoo war a taxaw di daagu, France topp suñu ginnaaw. Parce que dañoo yàgg def loo xam ne njiit yi fi nekk yëpp dañu jël seen àdduna ak seen lépp, seen nguur jébbal ko France, wéer ko ci ñoom, ne leen sans yéen ñun duñu dem.
Wékk ko ci ñoom.
Dañuy am loo xam ne ñoom amuñu ko, ñu amee ressources yoo xam ne ñoom amuñu ko. Kon kañ tey xanaa bu fekkee ne ñu ñooy daagu, ñu ñoo war a toog France topp suñu ginnaaw. Mais loolu la day fekk da ngay am ay njiit yoo xam ne dañu koy jëmmal. Président Diomaye ak Ousmane Sonko le premier ministre, noonu lañ ko doxale. Ministre de la pêche ni mu waxee dem, mosoo gis ministre bu waxee noonu. Bu ñu commencé wax accord de pêche rek déjà ci élection législative yi, gis nga ñoom nañu demee, nañu taxawee.
Waaye
Bu ñu góorgóorlee tuuti dem.
Dem.
Ñi bëgg Sénégal jàppale ñii ñu dem, ñi bëggul Sénégal nag.
Wallaay.
Oui, Ngoone dugg na ci pêche yi. Moo ñu may sax ñu am rek ouais.
Waaw, waaw, benn détail rek ci réponse au président de la République ci question wu base militaire française bi.
Ouais.
Ngoone moo ma koy fàttali léegi, mooy si wax ji, c'est-à-dire buy wax journaliste bi ne ko suñ ci, maanaam li mu ko tontu mooy ñun buñ ci dogalee dara dinañ leen ko wax, dinañ leen ko yëgal.
Ndaxte du moom la koy wax, du moom journaliste bi la koy tontu.
C'est-à-dire c'est une manière de lui dire ñun ñooy dogal en fait, ñun ñooy décider, parce que mënoon nga xalaat ne peut-être Sénégal bu bëggee def loolu dafay dem concerter France ne ko bon, bëggoon naa def lii, loo si xalaat.
Ouais.
Mais li mu wax, li muy firi mooy bis bu ma si jëlee dogal dinaa la ko yëgal, maanaam man maay dogal lan moo war a xew. Et je pense que loolu dafay feeñ ci réponse président de la République.
Ouais, accord de pêche yi ak li ci ministre bi wax démb
Oui, ba léegi si même si même si même c'est-à-dire ce régime
C'est dans le même siège.
li ci Sénégal perte.
bi ñu faloo rek dafa am problème bu ñu régler ñoom déjà, muy lu jëm ci mbiru souveraineté, loo xamante ne ni ça a toujours été un problème au Sénégal. Maanaam ñun au-delà de li doon xew ci suñu biir ci politique intérieure bi, mal gouvernance beeg yi doon xew ci biir réew mi, dafa am beneen problème bu ñu amoon, mooy Sénégal dañoo yab France sax, donte France am na yu bëri yoo xam ne daf ko doon jël ci suñuy ressources ak nu mu doon doxaleeg ñun. Mais réew yi puissant ci àdduna bi yëpp, parce que tey à chaque fois ci wàllu pêche nga jël nga xool par exemple situation bi Sénégal nekkoon, mais pêche bokk ci piliers yi nga xamante ne nii ci la pas mal de Sénégalais di gagner seen ay dund.
Waaye
Nga jël géej googu noonu depuis toujours, ah, depuis ñoom maam Senghor ak ñooñu jël géej gi di def ay accords yoo xamante ne nii di ko jox ay nasaraan ñu siy napp. Loolu dem ba egg niveau boo xamante ne nii dafa lompoñal li nga xam ne moom mooy napp ci biir réew mi.
napp.
Loolu tey mais mënoo dissocier loolu ak la situation bi am ci géej gi ba ndaw yi di jël gaal yi di dem, parce que xoolal yan zone ñoo ëpp ay ndaw yoo xam ne dem nañ ci géej gi, parce que ñoom ñoo xam géej. Damay wax à chaque fois, gis nga nappkat mooy koo xamante ne nii ci dundam, c'est-à-dire lim ci xam moo bariwul. Je veux dire comme kii ni mu mënee ne woy man métier bi laay dem def ji, kii am na si ñoo xamante ne ñoom bañ nekkee ndaw ba niñ màggee lenn lañ xam mooy dugg si gaal dem géej nappi. Kooku tey boo xëyee suba xañ ko géej googu noonu, wala géej googu bu dafay wër pendant des heures mënut a gis jën, kooku mais dundam dafay compliqué. Et finalement géej googu moo xam lay mujj songi ji. Et boo xoolee tey ci ñi doon ñàkk seen bakkan yëpp, lu ñu lay wax à Bargny, à Rufisque, à Yaraax, feneen ak feneen ak feneen, ci zone yooyu la ñu dëkk.
Waay. Waay, Rufisque. Waay.
Et ñu ci bëri ay bay, ay nappkat lañu, ay Mbuur, feneen ak feneen.
Mbuur. Way.
Donc loolu tey moom moo indi tey conséquence bi nga xam ne moom la jur. Léegi tey suñu amee un régime boo xam ne dafa bëgg a rectifier waat loolu noonu, mooy tey fekk nga fi ay accord de pêche yoo xamante ne moom moo doon permettre ay bateau Union européenne ñëw jël géej gi yëpp raxas ko, au moment où yow produit halieutique yooyu noonu, waxuma la sax nit yi niñ ko war a mën a nappee dund ci, mais yow yaa ngi bàyyi emploi muy dem, c'est-à-dire boo jëlee produit halieutique yooyu noonu mais.
Waay.